Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Lakk dem na ko mbari préparé leen ay
Test, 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 test.
Sa yaay dala ñaanal waaye sa baay gërëm na lay. Waaw kon iri ma cala may iri neela ma cala may iri ma cala sama sere ma cala may ma cala may ma cala may.
Test, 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 test.
Organisation bi, du ma lim ñoom ñëpp nag, day gudd, mais damay jël nuyoo bi rek teg ko ci loxo Abo ak Jibi Ndiaye, ñu jottali ko groupe bi yëpp. Defe naa soo limee ñaar ñooñu rek, ñaar groupe bi yëpp waa boobu jël maa leen di gërëm bu baax a baax. Fi lañ yëngu, def ay effort organiser affaire bu mu jaar yoon. Maa leen di nuyu, di nuyu samay staff bépp nag, muy mbër yi may jàppale entraînement, muy sama manager Aline Gueye, muy staff bi nga xam ñoo gérer beneen côté bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di nuyu waa Mbour nag, di leen wax ni kontaan naa trop si teewaay bi, ndax ku nekk xam na ni dimanche bi di ñëw mooy combat bi. Donc ñu ngi ñaan Yàlla ñu fekke ko ak tal, di ñaanal promoteur bi organisé combat bi, ñu am fekk ak tal, Yàlla may ndam incha Allah.
Ay ca mbër, xam nañ ne revanche ngay jëli sa diggante ak ki nga xamante ne bii mooy Eumeu Sène. Naka ngay demee arène nationale incha Allah, ak lan ngay andi?
Waaw, li may indi rek mooy combat la bu ma fonk lool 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 sax. Fonk naa ko, samay staff fonk nañ ko, samay mbokk fonk nañ ko, sama waa dëkk fonk nañ ko. Boo gisee lii tey, waaw kay, boo gisee lii nga xam ni tey population Mbour dañ may gunge vers la victoire incha Allah rabbi. Dafa leer. Waaw, donc dama leen di ñaan rek, li ma daan wax lay waxaat, surtout sécurité bi, nañ ma encadré samay doomu dëkk si autoroute bi ba biir arène nationale, ñu yëgal leen tranquillement kaw tribune, ñu supporter seen mbër. Yéen li ma leen sant rek, yëngal leen si kaw rek. Ci moom maa ko
Dañ koo dégg démb mu ne foo jaar nga jël kuwam, nee na foo jaar nga jël ku, il faut ngeen xeex.
Waaw, man ragaluma loolu, ragaluma jël ay coup, ragaluma yooyu moom. Man tàmm naa ay waxu signature contrat, mais moom si boppam boo ko yeewoon di ko wax ay waxi coup, moom moo si gën a am xel ñaar ko man, waaw.
Nga ne ku la dóor ku nekk na la abal yet wi.
Waaw, bi passé dama génnee jeexaat, mu bëgg koo piraté, ma ne ko boobu maa ko moom, keneen laa ko génne loon. Bii dama ko génne laat, dóor fayu, dóor fayu, dóor fayu.
Waaw.
Ba ma jëkk ko dóor moom dafay fayu, dóor fayu. Waaw. Dóor fayu, dóor fayu, dóor fayu. Ba ma jëkk ko dóor moom dafay fayu, dóor fayu. Waaw. Waaw, li ma si dolli mooy fayu nag moo gën a métti. Fayu mooy gën a métti fuuf incha Allah rabbi.
Fayu mooy gën a métti, lu tax nga wax loolu?
Waa, xam nga ki lay dóor, ki lay njëkk a dóor day am xel ñaar, mais kii fayu dam xel ñaar, fu mu gën a dal rek gën a baax, da ngay fiir rek bàcc ñaar.
Mën nañoo xaar dire ku jàpp wala dóor dóor, dire ku jàpp daan wala dóor soog a daan.
Waaye déggal gars yi la ñuy tëgg fële moo neex. Xoolal, man li may itteel rek mooy Mbour dafa am lu ma leen dig, mooy ndam incha Allah rabbi. Su ma ko jekkoo war ko dóor mu daan, dama ko dóor mu wàcc.
Ah.
Su ma ko waree jàpp daan ko, dama koy jàpp daan. Bëre dóor la ñu wax, mais ku daan wàcc.
Ayca, joxal Fatma, wuy fa, joxal Fatma ja, jox ko kii. Mu ne confiance.
Confiance bi, waaw.
Moom nga fa sa fin carrière. Balla Gaye nga daan ko deux fois, daan Modou Lo, Eumeu Sène jour ba nga kiwee roi bi si la ko perte ba mu jël ko. Léegi ñu gis ni tu es trop confiant. Est-ce que trois yooyu ngay wax ak revanche bi ngay jël da nga leen ciy boole?
Mais incha Allah rabbi dama ko siy boole si kàttanu Yàlla. Loolu moom confiance bi noonu laa mel naturellement. Man ku ma xam dama gëm sama entraînement, gëm sama staff, sama ñi may encadré, gëm ñi may ñaanal, gëm sama waa dëkk. Moo tax man waruma ragal. Mais loolu daf may neex. Man dama bëgg combat rek mu daje. Na fexe ba li mu wax rek moom, li mu wax na ko dëggal dimanche. Damay bañ mu wax ko nii rek si micro yi, ñu dem stade bi ñëw teg leneen. Gars yi dañoo tàmm loolu. Mais bu nee daw daje ñamante, loolu bu ko defee rek doom neex ndeyam.
Sa combat ak Balla Gaye da nga bëre ba jaayu ci biir stade bi, def loo xamante ne kenn xamee ko woon. Eumeu Sène, est-ce que jar naa jaayu wala yaa ngi génnewaat yeneen
Non, li may def dimanche incha Allah bi duma ko wax, dama koy wone. Dañoo tollatul si jamonoy wax, actuellement si jamonoy jëf la ñu toll. Li si dimanche li si bëreetul, 4 jours si des, 4 jours xaw ma 5. Kon nag la sa des mooy jëf.
Modou Anta.
Man daal nañ ma gunge rek si kaw yëngal li si suuf maak moom la incha Allah rabbi. Ah, ban genre mooy jëf mooy ma ne daan avec la manière. Man loolu laa gëm, gëw ma leneen. Man li ma liggéey ak samay mbokk ak li ma daj si combat bi yëpp, daan rek laa gëm, gëw ma leneen incha Allah rabbi.
Ayca Modou Anta, Modou Anta. Waaw. Modou Anta, Modou Anta. Waaw.
Maa ngi jégalu nag, mais Pël, Bombardier tey daf ñoo war a fay lu bari. Embouteillage bi ci dëkk bi kenn xamul li lan la. Mais na ngeen ma baal nag, tey dama tardé. Démb ñun ñëpp ñoo nekkandoo woon fële ca Pikine, ca stade Alassane Djigo bu Pikine, jàkkaarloog ak Eumeu Sène ci bés bi mag bi nga xamante ni ci la war a daje ki nga xamante ni mooy Bombardier doomu Mbuur bi B52. Kan lañ ci àndal? Gaston Xaali Meng la Don King de l'arène. Nekk bés boo xamante ni amateurs yi dañ koy xaar. Démb dama jàkkaarloog Eumeu Sène, yaakaar naa ni dégg nga ko. Ma ne ko am Bombardier nee na li des ci carrière am dootul songu mbër. Ma ne ko ndax pare nga pour dem songu Bombardier? Mi ne ma ñu ñaar ñëpp kenn du ci cuune, dinañ bëre. Ndax yaa ngi bàyyi xel loolu?
Waaw, loolu moom maa ngi koy bàyyi xel bu baax parce que Eumeu Sène ndaanaan la, champion bu mag la. Dama koy jox cër nag, dama koy respecté. Mooy maanaam dinaa ko jox cër bi moom parce que adversaire boo dajeeg moom da koy jox cër. Waaye li ma war a bëre dimanche incha Allah rabbi, li mu wax bu ko dëggalee, bu dëggalee boppam, combat bi du yàgg lool, amateur bi kontaan.
D'accord. Léegi nag bi ci des mooy sa diggante Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye revanche la doon bëree, da nga ko ne yaa soxla, yow yaa jël si. Yow nag sa digganteeg Eumeu Sène revanche ngay bëri. Eumeu Sène nee na yow yaa soxla, yow yaa war a jël si. Est-ce que di nga dem? Est-ce que Eumeu Sène bu taxawee di nga dem, Bombardier?
Waa léegi man maa soxla.
Waaw.
Na ma xaar ma jël si li ma soxla wala ma jël si moom.
Bombardier, ci télé ngay waxee, adduna dañ lay seetaan, amateur yi di la seetaan, te ñu ci bëri ci amateur yi dañ ne combat boobu bu Eumeu Sène taxawee Bombardier taxaw ci nul lay mujje.
Non, combat boobu duñu niil, duñu niil parce que Eumeu Sène gaynde la, xam naa ko, da bëgg combat yu tar yu xat. Te man looloo ma gën a lu mën a am. Moo tax ma ne la li mu wax bu ko jëfee, man ma jëfee li ma wax, te ma li may wax naa ko jëfee. Su ko jëfee nee naa la combat bi dina neex, dina métti, jël dina am incha Allah.
Crochet droit bi da nga koy indi la Eumeu Sène wala?
Non, man daal li may préparé maa ngi koy préparé samay mbokk di xaar dimanche. Lu làmb ji laaj ma def ko, lu maanaam luñ ma wax ne moom moo lay may ndam dinaa ko def incha Allah.
Gars yi nee nañ crochet droit Bombardier, képp ku ko bëgg a daan faaw nga encaissé ko, boo ko jëlee, boo ko jëlul doo ko daan. Est-ce que gars yi naan nañu système boobu?
Loolu daal du ma ci wax, maa ngi ak samay staff di préparé. Làmb noo daane baax na. Man daal déggoo li ma la wax, luñ ma ni lii boo ko defee am ndam loolu laay def incha Allah, amul lu ma jarul.
Ana moo daan ta ñëwal Fatma Dia Pël aca posé ngeen ba pare. Ana Matu Ami Collé, gars yi posé ngeen question ba pare. Pape Bouba, loo ko bëgg a laaj?
Cheikh Fall.
Na yóbbante question rek.
Waaw. Bëgg a laaj.
Waaw.
Eumeu Sène bu waree.
Waaw.
Moom nan lay def? Eumeu Sène ñëw ba ci biir làmb ji war ko, la mu waxoon def moom nan Bombardier moom nan lay def boobaa?
Wor mooy lan? Mu ñëw bañ a wax li mu jëf Ma def li may indi man.
bañ def dara, waaw.
Léegi
est-ce que xam nga combat bi lan moo la ciy xaar?
Li ma siy xaar bëri na. Mbuur géej dañu soxla victoire. Moo tax may li ma ciy xaar mooy dóor fayu. Moo tax ça fait des mois maa ngi liggéey. Ku ma gis xam ne dama liggéey ba dee. Bëggal bëgg utuma ci dara lu dul naa amal indi ndam waa Mbuur rek guddi ga dimanche incha Allah.
Amateur, benn question. Amateur yu bari nee nañu dañoo gis ne sa biir face à face yaag Eumeu Sène da nga koo xeeb. Est-ce que da nga koo xeeb wala xeeboo ko?
Non, mbër du ngeen bëri nga di ko xeeb. Man bokkuma si kuy xeeb mbër, parce que boo ko xeebee soo ko daanee doon benn valeur. Champion bu mag laay bëreel, moo tax dama koy jox cër. Nee naa la cëru adversaire laa koy jox, mais biir géew bi moom du ma ko jox benn cër.
Léegi keroog da ngeen ne woon 9-9 la sa diggante ak Eumeu Sène. Léegi le 27 kan mooy am 12 points?
Incha Allah rabbi, Moom dafa calculer nu mu ko neexee rek def jox boobu 9 points, mais bii nag mooy leeral bi. Bii dina xam kat mooy am 12 points incha Allah rabbi. Le 12, le 27 incha Allah, 12 points yi wóor incha Allah rabbi dañ koy am.
Est-ce que Eumeu Sène dina la bàyyi ci loolu? Parce que moom nee na combat bi combat capital la te daf ko jaral.
Ma ne
te yebul waa Pikine ba di ñàkk combat bi.
Soxlawuma lu may bàyyeeg, soxlawuma lu may may, ñaanuma ko dara. Soxlawuma lu may may, soxlawuma lu may bàyyee, soxlawuma dara. Dama la ni sarax ndongo njaay wala mu tibb ak dooleem.
Sarax ndongo war a mu tibb ak doole.
Wala mu tibb ak dooleem, ñaanuma ko dara. Awma lu may may ak lu ma koy ñaan, lu may non non.
Muy pël pël bu rafet.
Man liñ ma préparé loolu laay bëree. Moom na bàyyi di wax waxu Balla Gaye. Balla Gaye jàll na, Balla Gaye jàmbaar la, bëri nañ yàlla may ma ndam, tourné naa paasam. Li ma bëreeg Balla Gaye ak li may bëreeg moom du doon benn. Daf ni Balla Gaye ni Eumeu Sène, yaa ngi dégg, dani Balla Gaye ne Mamadou Ngom. Mamadou Ngom ak Balla Gaye duñu benn, mooy Eumeu Sène.
Mais léegi yow Bombardier, léegi yan kàddu ngay yóbbante Eumeu Sène sa diggante ak moom ngir bu ko regee amateur yi mën a bég ci làmb jooju?
Li ma koy yóbbante, yóbbante naa ko si face à face yëpp. Nee naa ko combat bi passé, amateur yi dañu am amuñu leen neex, parce que li ñu waaj ak li ma waaj ak li nga waaj defuñu ko, parce que dafa gaaw. Bii nag dama bëgg ñu jëflante amateur yi kontaan, te yaakaar naa ni la mu wax moom bu ko jëfee amateur nañ kontaan incha Allah rabbi.
Yaa ne woon jeexaat de, ndax Amadou jeexaat.
Jeexaat maa ko génnee, yaa ngi dégg, moom moomu ko. Li ma génnoon mooy dóor fayu. Actuellement dóor fayu moo xew te mooy kàttan incha Allah.
Ah, loolu dafa maa def dóor fayu.
Moom su bëggee na créé yëfu boppam, na créé moom lu muy créé, mais ñun ñoo créé jeex jeexaat, ñun ñoo créé waat dóor fayu. Su bëggee moom na créé beneen bés. Damay lancé benn appel. Jamono bi may wax ak yéen nii, autorités yi si biir Mbour yëpp, kenn ku si nekk lancé naa la appel depuis face à face maa ngi koy wax. Mais tey bi may wax ak yow nii, cubbu mii moo débloqué gum ay moyens jënd ay billets. Pour l'instant cubbu kese laa gisagum koo xam ni taxaw na ci combat bi, jënd ay billets, defar ay t-shirt. Ñeneen ñi nag des na ay fan, te yaakaar naa si ñoom bu baax a baax pour déplacement xale yi du dëgg. Kon nag ñu ngi woo bu baax a baax Fall Cheikh Issa Sall mu ñëw dugal loxoom si combat bi. Saliou Samb aussi ñu ngi koy woo. Ñu ngi woo maître Youm mu dugal loxoom si combat bi. Ousmane Gueye maire Saly ñu ngi koy woo mu dugal loxoom si combat bi. Ak ku mel ni Soy mu ngi leen toog suñu ginnaaw di doon day mas ko, ñu ngi koy wax mu ñëw dugal loxoom si combat bi. Am na sama benn xarit nag boo xam ni mu ngi France, ñu koy wax Ismaïla, daf ma yónnee participation, ñoom maa la ko dimbale te mu ngi depuis France. Ismaïla, kon maa lay sant bu baax di la gërëm. Di oo aussi Omar Sy, Omar Sy sama xarit bi daf si jàpp. Xam naa ni day xaar mu jege si, mais incha Allah da si jàpp.
Ci wàllu violence beeg supporters yi buñ ko fàtte.
Oh, ñu ngi aussi Maguette Sène bu baax a baax a baax si combat bi, suñu président aussi Pape Sylla. Di gërëm samay nag.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay.